My bestie, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. En fait, man dafa am lu ma bëggoon partager. En fait, dama ëmb instant bi, je suis enceinte.
Macha Allah, félicitations.
Mais dafa am, merci, dafa am benn gynéco bu ma doon suivre Sénégal. Dakar. Léegi gynéco bi, su ma ñëwaan, da daan topp sama taat bi. Dugal ci baaraamam. Di ko manipuler, di ko manipuler, di ko manipuler, parce que moo ma daan suivre. Sama doom bu njëkk bi moo ma suivre, bi ci topp aussi ma dem fa pour mu may suivre. Mais sama grossesse bi, dama seetlu ne gynéco bi
Waaye TikTok, c'est bien, tapote leen.
Dafa exagéré de trop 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 trop. Chaque semaine dama daan ñëwloo visite. Su ma nekk lu ma dal, mun ma non non, dafa am lu may seet. Léegi ma voyagé, instant bi dama voyagé. Léegi dëkk bi ma nekk nii, ma dem xoole beneen gynéco, mais gynéco yi fii dañ ni ma gynéco amul droit laal sa taat.
Kan moo wax lool?
Waaw.
Laal sa taat.
Benn gynéco, waaw.
Attends ma chérie, baaraamam day jël dugal ko sa biir taat yi, mais loolu ku loolee ni koy waxatee, ku ëmb dañ la koy def.
Parce que médecin bi dafa ne ma médecine avancé na, avancé boo xamante ne ni gynéco ak suñu appareil yi ñu yor.
Non, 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 loolu moom wax dëgg Yàlla duma médecin, mais non, si gynéco day dugal, surtout bu bëggee col bi, buñ ko bëggee xool déjà col de l'utérus rek, il faut que ñu dugal seen baaraam.
Dama daan ñëw, mu def seen kii bi ci sama biir bi xool. Am na benn aussi benn bâton bu muy jël def ko ci, dugal ko sama taat bi xool.
Spéculum bi, su ma juumul, waa, su ma juumul.
Amul droit jël loxoom dugal ko sama taat. Loolu la ma gynéco yi nekk fii wax. Am mu ne ma amul droit jël loxoom dugal ko sa taat. Loolu ku ko def, bu la neexee nga porte ko plainte. Même en France amul gynéco amul droit jël baaraamam di ko dugal sa taat. Médecine léegi dépassé na foofu. Man ñi may suivre boog loolu lañ ma wax. Fii ma nekk. Mais kii dama daan dem, su ma demee sama grossesse bi, xam na ni sama jëkkër dafa voyagé, mu ne ma doo ñëw ma invité la.
Sa gynécologue.
Jour boobu nag laa gëj visite ci moom parce que ma ni
Moom lan la, nit ku weex la wala nit ku ñuul?
Nit ku ñuul la, Sénégal la nekk foofu. Damay bañ a wax clinique bu mu nekk, clinique bu siiw.
En plus clinique la. Gis ngeen live bi muy lëndëm, signaleur yi yéen ay doomara war nañ wax yii rek ngeen di signaler. Tapote leen, gis nga live baa ngi lëndëm, ci tëb la jëm. Tapote leen lay signaleur yi, signaleur yi, lu ngeen fiy def, mënu leen fi jóge. Eh merci Gambien, j'adore. Waa gis nga xarit, ah man de, man loolu moom wax dëgg Yàlla man mënuma koo wax. Parce que yow ba léegi, ba fi mu ne nii, yow yaa ngi wax, mais ba léegi waxoo li nga làmbatu bi la kii di làmbatu. Yow ba léegi waxoo ko. Laaj naa la ko ci zahir, laaj la ko ci baatin, mais ba léegi waxoo, ma chérie. Sérieusement, déglul, boo dégloo discours am kii boobu ba léegi mënu laa wax fii la ma laal wala nii la ma def wala lii laa sentir. Ba léegi moom ba léegi waxul li problème.
Daf ma doon baaraam baaraam carrément. Daf ma doon baaraam carrément.
Ma chérie.
Di ma jugal.
Ba daf la doon baaraam. Baaraam bi naka baaraam normal, merci Gambien, wala baaraam?
Baaraamee nii rek, di ma baaraam carrément. Ba ma tooy, mun ma jugal dem nga raxasu nga ñëwaat nga tëdd. Ma dem raxasu si toilette bi, ñëwaat tëdd, mu may baaraamaat carrément. Ma gêné wu, ma ni ko docteur, mun ma am, ma ni ko man dafa am lu ma dal. Mun ma non non, juste rek je cherche quelque chose. Mu ni wax te chaque semaine mu ñëwloo ma visite te dara dalu ma.
Ah, déjà baaraam bu yàgg, baaraam bu yàgg boobu moom, c'est vrai que c'est pas normal. Nekk sa taat yi rek di baaraam di baaraam, loolu moom c'est pas normal. Wax dëgg Yàlla, ci gynécologue looy wër loo gisul di baaraam di baaraam di baaraam rek. Nit ki tooy ba tooy tooy, waaye yooyu xanaa daa am lu mu dugaloon sa biir taati wala baaraam bee neex yow it ba nga tooy ci xepp.
Dugalu ci dara, non non, dugalu ci dara. C'est normal parce que gëj naa gis sama jëkkër. C'est normal parce que gëj naa gis sama jëkkër. Ma dem bu may baaraam ba ma tooy xepp. Dama daan muur sama kanam gi sax ndax gêné wu, parce que Bii mooy sama quatrième grossesse, ah. Xam naa visite normale ak bu dul visite normale, xam naa ko.
Dëgg la.
Bii mooy sama quatrième grossesse, mais man dofuma, xam naa ne médecin bi daf ma xemme.
Si si, kooku moom c'est que moo la baaraam ba nga tooy. Man ko moo ba pare chaque semaine mu woo la ne la kaay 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 ñu baaraamante.
Chaque semaine bu woo ma, xam na sama jëkkër.
Tijaan yeewu.
Dafa voyage léegi. Xam na sama jëkkër, xam na ni sama jëkkër nekk fi, mu ni ma kaay ma invité la Lac Rose.
Waaw.
Mu ni waa. Ma ni ko Lac Rose, mu ni ma waa. Ma xam ne kii nag visite taxatu koo jug. Leneen moo ko tax a jug. Jour boobu nag laa gëj ci moom. Dew ma visite ba ni may voyager fii, mais bi ma ñëwee fii, gynéco yi fii liñ ma wax dafa leer naañ. Moo tax ma xam ni xaw ma ba xam man kese la ko mës a def wala du man kese. Mais liggéeyam bi moom léegi dafa rax te gynéco bu boo demee clinique artiste yeeg ñëpp fa fekk, mais
Déggal kii moom wuyu naan la saf loxo la.
Ah, man daal damay wax rek, damay laaj ba xam, parce que moom xam naa ne faj taxatu koo jug.
Ah, doy na waar de. En tout cas moom baaraam moom mën na ko moom.
Fois.
Ma ne ko baaraam moom mën nga ko baaraam nit ki ba awraam tooy. Nit koo xam ne xanaa daa xam ne sa jëkkër tukkikat la, yaay kuti.
Xam na ni sama jëkkër dafa tukki, parce que man su may accoucher sama jëkkër day taxaw. Xam na sama jëkkër bu baax, mais xam na ni léegi sama jëkkër nekkatu fi.
Ah, clinique boobu bugguma tooñ, mais sinon naa la doon dénoncer, ah, ñu xam yow ban docteur nga.
Mais non, sama jëkkër sax dafa ni moom bu ñëwee Sénégal moom da koy dénoncer moom. Loolu la ma ne ko jaru ko, parce que docteur bu mag la, fu ne la nit di jóge. Man loolu nag moo ma jaaxal ci moom, fu ne la nit di jóge di dem ci moom. Fu nekk.
Waaw.
Mais léegi moom liggéeyam, xam naa ne moom léegi am na lu ci rax nag.
Ah, rax na kay.
Parce que Noonu.
Ma ne ko kii kay.
Loolu daal laa bëggoon leeral. Xaw ma nag ba xam am nañu ko fi dund wala.
Ku ko dund rek yéegal ba xam si bu yàggee moom bu ko 10 personnes dundee ma wax clinique bi pour lan la.
Waaw, loolu la nag, loolu la, parce que du yoon, jabaru jàmbur kenn am.
Du yoon kay.
Loolu man moom man damaa sama jëkkër nee na man moom damaa neex deret. Ma ne ko bu fekkee ni mu ma def su ko defee keneen, keneen dina ko porter plainte, parce que du yoon.
Fan la, Dakar la wala ci région yi?
Dakar la, Dakar foofu la, Dakar la.
Clinique bu mag Dakar.
Koy nee na léegi médecin médecine. Parce que Bi may siiwul fii nee na lépp lu ñu soxla mën nañ ko gis fii saa ñu dugal suñu loxo, saa ñu dugal suñu loxo.
Xaw ma nag.
Mais man.
Man de ba ma ëmbee ba may wasin moom sama gynéco moom loxoom yi jógewul ci sama taat yi, wax dëgg Yàlla, te dérangé wu ma sax parce que gynéco la, man patiente la, te la ma fa andi mooy consultation, def na ko, pare na, dem naa sama yoon.
Non, mais xam nga lu tax maay bés si loolu? Parce que man sama jëkkër laa àndal sax, moo posé gynéco bi question yi, parce que man après dama waaru, ma ne sama jëkkër bi gynéco bi mënul chaque semaine mu ñëwloo ma lépp sax, waxuma ko sama jëkkër, dafay topp sama taat bi di ci dugal baaraam yi di ci ba xamoon na ni sama jëkkër dafa tukki.
Man de wóor na yaa, je préfère gynécologue bu góor. Man jigéen, gynécologue bu jigéen bëgguma ko, bizarre, ça me gêne, je te jure. Man jigéen mu dugal loxoom sama taat yi daf may gêner, je te jure sur ma vie. Man bu may xool boo nekkul gynécologue bu góor du ma doon sa patiente, barke Alxuraan kare. Man ça me gêne ma gis jigéen mu jël. Pourtant sama accouchement ay jigéen ñoo ma accouché de. Boobu dérangé wu ma parce que métit bi laa gënoon talka ay góor la am jigéen la.
Non, accouchement sax garaawul, mais li ma lay wax nii, man xam naa au delà de kii de visite ci gynéco boobu noonu, parce que man boo daan.
Attends, yow, attends, attends ma chérie, parce que boobu ba léegi yaa ngi wax làmbatu. Yow tu as l'impression que daf la doon làmbatu wala c'est comment?
Daf ma doon làmbatu.
Moom lan la doon def lu am différence ak sa première grossesse? Parce que nee nga boobu bu ca sa deuxième grossesse bi ci la commencé di def yooyu.
Sama, waaw, sama première grossesse bu ma
Yow lan mooy différence bi entre première grossesse bi ak deuxième bi?
Sama première grossesse bi amul woon accès ci sama taat.
Pourquoi?
Ma yow daal ma jékki-jékki xale bi di ma sasu.
Xale bi ñaata at la am xanaa?
3 at la am.
3 at mu lay sësu.
Billahi wallahi, wóor na Yàlla. Billahi laa la waatal. 3 at la am. Ndekete yoo li jànk yi di bàyyi yépp Xale bi daa xaw ma dafa ànd ak moom, xaw ma dañ koo def ci moom. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bi ma fanaaneen moom, xale bi di ma sosu, pour man damay génte sax. Ma jékki-jékki rek, ma jël sama téléphone simple bi ma yoroon, man nit ci bët yi, nit ki xulli ma bët, dama tiit, ma ne ko: "Woy, lii lan la?" Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag, kii ser bi ma yoroon, ma muur ko sama yaram bi, ma teg ko sama diggante xale bi ndax tiit naa.
Waaw.
Bi ma ko tegee sama diggante xale bi di nelawaat, xale bi ñëw rek jël loxom bi tegaat ma ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ma jékki-jékki rek ma lakk ko séeréer, ma tiit, lakk ko séeréer, ne ko jaami moof meeke mooy ñuusala toog fi nga ne.
Te dégg na séeréer moom?
Déggul séeréer, man maa tiit lakk ko.
Yaa tiit ba làkk séeréer, waaw, ok.
Waaw, ma ne ko toogal kii, ñuusal toog foofu ci séeréer. Maa liggéey ci benn kër boo xamante ni ndax yàgg na nag, 2015 la.
Dëgg la.
Mais boobu moo ma ci gën a laal daal, moo ma ci gën a laal. Bi may liggéey ci kër gi nag, affaire yi ñeenti xale la. Man ñetti xale yu mag yi laa yore woon. Léegi xale bu ndaw bi am 3 at. Keneen moo ko yore woon. Yaa ngi dégg? Léegi bi ma yoree ñetti xale yi, léegi xale bu ndaw bi nga xam ne keneen a ko yore, kooku du yàgg ak jànk. Comme ça jànk bi su amee 2 fan, 3 fan mu bay. 2 fan, 3 fan mu bay. Lu bëree bëri bëri, semaine semaine daal la yàgg. Léegi nag ki may liggéeyal gis man ak xale bi nu may foowee ak xale bi, mu ne ma: "Yow, est-ce que duñu tourné jox la xale bi, léegi mag ñi ñu utal ko ñeneen?" Man leen garaawul. Man tamit man ma dem ci xale bi ci jour boobu, mais nag xale bi yaay fanaan ak moom, di yow ak moom, fu mu dem nga dem fa, fu mu dëgg nga dëgg fa. Yaa ngi dégg? Yaay ji comme ça du laal, jànk bi mooy def lépp, mooy jox bi baro lépp. Léegi nag pare.
Ñu sala rek le waa.
Bu ñu fanaanee ba yeew. Laalu ma de, ma xëy, su ma koy sang bay bom ba koy bom muy reeta. Ma ñangal rek, ma sango ko ba set. Léegi nag mère bi nga xam ne def na 10 at ci kër bi.
Waaw.
Ma wàcc ci suuf laaj ko.
Waaw.
Ne ko xale bi, ah, man de damaa tëdd nangam ak nangam. Mère bi doog maa expliqué ñu doon bàyyi. Loolu moo tax ñu daw. Léegi nag mu ne ma jànk bi ko doon yor, bi ko yoroon moo doon ko wax xale bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi nag jànk bi ko doon yore moo doon foo xale bi, boo xale bi yàqu na. Ndakate yow yaayam du ko xool, papam du ko xool. Comme ça duñ ko, dañuy jël jànk rek jox ko sa doom noonu, te doo xam xale bi ndax lekk na, ndax naan na, xale bi ban jikko la am, xale bi ban jikko la amul. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man tamit ma def noonu ba tey de maa ngi moytu xale bi. Mais nag maa ngi koy jéem a di ko ndax su ma koy kuus ba di ko jël puudar bi di ko diw, nga gis muy reetaan. Ma fas sama kanam bi rek ñangal.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ma dem a dem a dem ba comme ça xale bi ma koy jàngal àdduna.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Comme ça nit suy def dara rek.
Su nuyu naa la.
Sa bët yi. Day jël sa loxo bi di ko taf sa bët yi.
Eh, ah, xaar, xaar, pause, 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 parce que damaa gis benn message bu neex. Muna Beauty, ma chérie, comme nag maa bëgg a may loolu, envoyé ma mail rek, envoyé ma mail rek ci jekk ak teraanga. Te bul doon fenkat, bul doon ne waa États-Unis ak waa Suède ay dulkat lañ. Bon, newuma ku jigéen kaa fay dulkat ak ku ñaar ñu jigéen ñooñu ñooy dulkat yi. Bul mel ni ñoom. Envoyé ma mail rek, nga daa di dëggal sa bopp foofu, daa di toj, nga ne gamme produit nga may may. Ah, waaye mbaadu gaamu produit buy xeesal. Xeesal moom bugguma ko. Xeesal moom bugguma ko. Xeesal rek laay bañ a dégg, mais bu fekkee day gën a naayil, gis nga sama peau bi, gis nga sama der bi, bu dee da koy ñëw naayil rek, je suis partante. Waa, envoyé ma mail ñu waxtaan si. Usu, nuyu naa la, ñëwal ma chérie.
Waaw, léegi nag man ma xam ne lii jëmul kër, te man doomu séeréer laa, lii xale bi di def man xaw ma ko. Yaa ngi dégg? Léegi nag ci laa def noonu. Xam naa ne su ma ko waxee yaayam, mun na ñàkk a gëm li may wax, ndax xale bi moom yaay ji du ko tey, ndax yaay ji moo ngi xeesal ba weer, di concours oto, di def affaire. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag ma commencé di ko jàngal lu bari, xale bi commencé di changer, di changer, di changer. Ci loolu, xam nga lan laa bëgg a wax? Képp koo xamante ne
Castillo, nuyu naa la, waa.
Waxuma jànk yëpp ñoo koy def, mais ngir Yàlla war a suuru, képp ku bàyyi sa doom ak jànk day xool.
Mais yow foogoo ne xale bi dafa napp ci yow rek, wala daf affaire daa caga rek te juddoogul?
Waaw, noonu la mel. Ndekete jànk bi ko njëkkoon a yore bu muy nekk xale.
Waaw.
Moo doon maj, moo ko doon maj di def ay affaire, daa caga la woon, jànk caga la woon la amoon.
Doom jànk bi, jànk, attends, jànk boobu moo ko doon maccal awraam?
Waaw.
Waxoo lii yow.
Li loolu nag, mbindaan bu mag bi moo ma ko wax, nga xam ne def na 10 at foofu. Kooku moo ma Séeréer la comme man.
Musiba naaru laay.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag jànka googu nag arrêté. Da ko xam naa ne da ko kiiw ba ñu ñi signalé ko ko rek mu arrêté.
Te waajur yi yëg nañ ko?
Waajur yi fooguma ñu yëg ko, ndax dañoo nekk waajur yoo xamante ni ne loolu yàgg na, 2015 la, 15. Yàgg na. Waaw, ndax dañoo nekk waajur yoo xamante ne sañse, dugg ci oto, xeesal, duñu tal seen
Waaw, waaw, mooy ñooñu rek, ñooñu nga xam dañoo am.
Doom di ko dénk nit. Dee leen koy xool, dee leen di xool ndax lekk na, ndax naan na, ndax ni ñu ko yoree baax na wala baaxul.
Ndeysaan.
Yéen a ngi dégg, mais dañuy jël nit di ko fay ba pare. Ah, dañ naan man daal dama koy fay, na ma toppatoo. Mais ku nekk ak sa jikko.
Dëgg la.
Nit ki xamoo fan la jóge, xam nga, xaw ma, xamul lan la def ba ñëw foofu. Nga jox ko sa doom, dénk ko nii rek. Dee leen di xool, dee leen di xool bu baax, jànke yi du ñëpp ñoo koy def. Mais képp ku nekk ci kër di liggéey tamit, dee leen di muñalante. Waaw, dee leen di muñalante, jànka daan doole moo ko fi indi.
Dëgg la.
Yow tamit nga koy fay.
Dëgg la.
Man lu ne lañ may def, man dañ doon lekk. Am na ñoo xamante ne dañ doon lekk ba pare nga doog a lekk desit bi.
Ndeysaan.
Dañuy lekk ba pare lekk desit lal ci suuf fanaan.
Kan moo may woo nii te maa ngi di live, di live? Non mais YouTube, ça va ou pas? Am na ku ma doon woo, xaaral fii tam ma def ne pas déranger, parce que man daal man xaw ma lu tax nit ñi, te pourtant sama numéro bi may YouTube kenn amu ko. Waa sama xarit, kontaan nañ ci yow, bàyyi ñu jël ñeneen ñi, dégg nga?
Waaw, waaw.
Jërëjëf, kontaan na.
Nañ gën a góorgóorlu rek.
Waa, amul benn problème, jërëjëf.
Seen doom yi bu baax a baax.
Waa, ok, ok, jërëjëf.
Jërëjëf, amal jàmm ju bari.
Waa kay, yow it amal jàmm bu bari. Ah, nañ jël ñeneen ñi.
Ci
Maay bisi daal benn mbër bu siiw laay génnal.
Kooka la noonu kii yóndeel, yóndeel kan la?
Xaaral ma yónnee la message.
Man bu ngeen mel naan ku siiw, da ngeen di njëkk a envoyé photo ba pare. Da ngeen di, ah, parce que xam ngeen ne boo waxee siiw man dina waaw mbër tey lañ lay affiché te xaw ma ban mbër la, waaye yéen du ngeen xool de. Sopp na bi bàyyi sopp mu naan ma xool looy xool, xooloo bàyyi sopp. Fii moom man rek maa fi am droit de regard, ah, personne d'autre.
Yónnee naa la turam.
Du dëgg.
Moom la. Yaa yooyu moom da.
Waa léegi.
Waaye de xoolal lu mu yor.
Waaw.
Yàlla sàkku ko de.
Boo waxee lii naa dugg ci téléphone bi xët la ba nga normal.
Wóor na Yàlla. Lu leen la may defal nag daa galaa nag nga fa Yàlla xam lu baax. Waaye
si kii yàq na sama xel mi quoi. Li ngeen may def baaxul, barki alxuraan. Xam man sama xel mi daa ñaaw. Cela veut dire léegi fu ma ko xoolatee rek sama xel bi de.
Galaa dara barki démb la ma may iPhone 16.
Ah?
Ma ne barki démb rek la ma may iPhone 16. Mais couleur bu mu jëndal daf maa neexul moo tax. Mais daal mooy loolu daal, xam na teraanga daal, mais daal xam na lu mu yor daal. Man moom mooy loolu.
Wuy ma sama modératrice yi, xam nga yéen wóolu naa leen. Tuur moom ku ko fi bind ak ba muy tëb benn lay doon, sarax leen ma rek ngir Yàlla. Ku fi bind tuur ak ba, waxuma la muté de, bloqué laa la wax, bloqué, xam nga bloqué. Waaw kay, merci beaucoup. Waaw kay, jërëjëf. Parce que mbër moom du benn mbër rek moo am Sénégal, n'est-ce pas? Waaw kay, ma fi kenn andi attroupement, man dugguma ci coow benn mbër. Mbër yi nga xam ne seen loxo yooyu ko mbéj sax buñ la ko defee. Gis nga Modou Lo ba mu mbéjee woon kooku ci prank ba, Modou Lo saxu ko de, mbéj la ko may rek, kooku dootu ko defati. Yaa ngi ko Man moom buñ ma mbéjee mooy dañ may fi daaw rek. Waaw kay, sarax leen ma rek. Mbër yi moom aw maa ñoom benn coow te bëgguma coow. Ku fi bind tuur, bloqué leen ko. Wuy ma xarit. Léegi yow.
Ay gis daal, maa ànd ak moom mu yóbbu ma benn hôtel. Xam na nag man sama génn bëriwul.
Waaw.
Parce que man kese maa dëkk, appartement laa jël.
Dindil haut-parleur boobu, sama xarit.
D'accord, xaar. Léegi baax na, yaa may dégg?
Waaw.
Léegi nag ñu dem benn hôtel, mais man sama génn bëriwul te xam na moom mooy loolu, bëggul nit yi bëri du ko gis parce que xam na rek mooy loolu daal stable.
Ok, waaye yow bul joxe trop de détails, waaw.
Léegi daal bañ demee hôtel.
Sama xarit, xam nee naa nga dindi haut-parleur boobu, ci suuf nga jëm.
Moom duma lijjanti, duma faale, mais su mu bëggee comme ça iri ma. Bëgg ma def ma lu ko neex, si la may soog a lijjantee.
Waaw, caga am nga kay, c'est simple, ma chérie, voilà.
Waaw.
Ah, nee na ma waaw. Merci Fatouza.
Su paree jox ma xaalis ne ma ñibbil, dootuma lijjanteeti.
Waaw.
Te man instant bi man mënuma kaa bañal dara.
Ah.
Parce que su ma bañee rek danaan daf may bàyyi, te man dama kaa bëgg.
Ndeysaan, bëgg nga ko, bëgg nga poche am, waaw.
Léegi moom lu ne la may def korog moom. Léegi loolu sax musuñu day faw ak man, mais musuta jël liyam bi lay jaam bi, mais korog da ko doon jéem a essayé.
Ah, yow waxoo tëdd ak yow.
Waaw, mais danaan faw ak man, korog dafa exagéré.
Jëlal nu yaa ko message loolu. Waa, Yàlla baax na. Ah waa, keroog daa exagéré, mu ñëw dugal ko.
Dugal ko, metti woon na torop.
Metti woon na, waaye moom ku ko sàkk?
Ba pare korog li génn si man, xam naa loolu.
Ma chérie, moom kan moo ko sàkk? Yàllaa ko sàkk wala apprenti?
Yàlla moo ko sàkk.
Ah waa, ay ca ma chérie, ñaataat nga am?
Man 18 ans.
18 ans, ok.
Waa.
18 ans nga am. Léegi def na ko keroog benn yoon boobu, te benn yoon boobu rek la yem, wala boobu ba léegi yéen a ngi ko ciy nekka?
Waaw, ñu ngi ko si nekkal, ñu ngi ko si nekkal, waa.
Waa, noonu la, continuer. Ma ne ko continuer rek, wala mbaa yaa ngi protégé wu rek?
Ah.
Yaa ngi protégé wu, mu ngi sol kawas.
Mais bis bu njëkk bi la sol, mais li si des yëpp solul kawas de.
Ah, kon yéen daal jëkkër ak jabar ngeen daal.
Waaw, moom jabaram lu ma jàppee, soo waxee mu naan dama lay takk, yaay nekk sama jabar.
Amul kenn moom?
Wax yooyu.
Amul jabar?
Moom amul jabar de.
Ah, ma chérie, ayca, avant la safoon, mais buñ la déggee daa mel ni léegi yaa ngi jot neex neex de.
Waaw, instant bi man mënatuma sax toog 2 heures te du ma ko def.
Ah, ndeysaan. Ana sa waa kër?
Wóor sax man maay fexe ba gisante moom.
Ana sa waa kër?
Waa kër ñi ngi fi.
Yéeguñu li ngay def de?
Yéeguñu ko de.
Sa famille dañu
Instant bi kay dama tiit parce que damay def lépp lu mu bëgg, dama koy def, damay vidéo sama bopp di ko envoyé, yëpp lay def.
Di wane sa kanam.
Instant bi dama tiit parce que su ma des fois su ma woowee, su fekkee dama génn ma wax ko, mais moom lu ma gam danaan soo ñëw damay publier sa vidéo yi.
Ah, kon moom yor na say taat ba yoraale sa kanam gi ne sa taati.
Waaw.
18 ans la am. Ba ma ci tollee man mii vrai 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 nag laa woon. Ba ma tollee âge bi ay bêtises rek laa doon def. Si góor ñi yooyu dañ la koy def loo. 18 ans sa xel matul, kii xelam matul. Yéen ay mag ngeen di. Yéen a fi nekk daan kii est-ce que ça va? Ça va kay. Lan mooy kii est-ce que ça va? Xale la, 18 ans la am. Xanaa du ngeen dégg? Amul conseiller. 18 ans la am. Ku góor kii dox ci xelam ba pare da koo bëgg. 18, âge 18 ans, boo bëggee góor lii yii la lay def loo. Kii lan laa koy conseiller? Kii duma mënuma ko conseiller. Bizarrement copain bi daf maa jiitu ci boppam, parce que même bu ma ko ne woon sama xarit bul demati jox déggoo, munul toog 2 jours te demul laalante ji ak copain am. Ba pare da ko kii nobul copain bi de, dafa dof ci moom. Ci gàttal, kii dafa dof ci copain bi, da koo jàpp ci lal bi, da koo jàpp ci mbëggeel. Même copain bi bu ko joxul un franc laa la wax, bu ko nee ñëwal kër ga dina ñëw. Ba.
Ba pare daa yor ay lomotif am en plus di ko kiiwee, di ko menacé. Kii munuma dara ci moom. Man munuma jël kenn, benn xale di la éduquer à la place de ta famille. Ana yaayam? Franchement.
Sama yaay, ñoom ñëpp kenn faalewu ma. Man dama ragal sax pour wax leen ko. Awma ku ma waxal, awma xarit bu ma waxtaanal. Dama ragal trop instant bi, dama tiit parce que ne moom nee na à tout moment mën na publier samay vidéo.
Yow, an sa papa?
Sama papa mi ngi fi.
Sa papa moom, lu mu moom tamit daa toog rek di seetaan njabootam. Yow daal seen kër kenn amul surveillance foofu amul surveillance.